Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te booba lislaam dikkagul, waaye Yàlla moo ko yenkewal kàddu googale. Mu jóg ak ëmbam boobale, xayru xalqillaahi nekk ci biir yaramam. Mu dem ci kaaba gi, mu téye mbubb kaaba gi, daa di ko fóon, rongoñ yi daa di bas. Mu ne: Yàlla, jooyu ma ngir rëccu, waaye yow Yàlla, maa ngi jooy ngir toroxlu, maa ngi jooy ngir mokk mokkulu. Yàlla, sa jaam laa, maa ngi lay ñaanal lii, maa ngi lay ñaan lii nekk sama jëmm ji, te jëmm ji dem bàyyee ma ko, danga ko def muy gàncax gu barke, muy koo xam ne àddina yëpp danañu texe ci teraangam. Yàlla nangu na ñaan googu. Ñu dox ay weer yu tuuti, Aminatu daal di ñëw wasin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammad laata muy juddu, baayoon jirim la fekkul baayam, waaye ndeyam la fekk ak maam bi jur baayam. Mu am 6 at, yaayam tamit téye ci loxoom, ne ko: Muhammad, ku am kër baay am nga kër ndey, nañu dem Yasriba, sa maam fala yaayam jóge di Abdul Muttalib, ñoom ñooy nijaayu sa papa. Ëllëg boo ma gisatul nga xam Makka ni mu nekk sa kër baay, waaye Yasriba noonu la nekkee sa kër ndey. Mu ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jigéen bu ñu tuddee Ummu Ayman, nekkoon jongama bu ñuul, jongama bu muxtaare, koo xam ne moom la yonent bi bàyyiloon, baayam bàyyee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ummu Ayman, moom yonent Yàlla Muhammad ak yaayam te mooy Aminatu bintu Wahbin. Ñu dem ci Bani Abdi bu Najaar, te mooy waa këru ndeyu baayam, te mooy waa këru ndeyu maamam it. Yonent Yàlla Muhammad nekk foofale. Ba mu màggee mi ngi nettali, nee na: man Muhammad ci déeg yooyu laa miinee feey, fa laa doon jàngee feey, mooy ànd ak sama néegu ndeyu baay, di ànd ak sama néegu ndeyu maam. Ci seen déeg yooyu ci laa jàngee feey ba mun feey, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fiix naa ko lool, daanaa yëg bànneexu néegu ndey, niñ ma doon dalalee, niñ ma doon ormale. E ba ñu waajee, ñu takk seen bagage ne ñu ngi ñib si Makka. Ba ñëwee ci Taabia, benn dëkk la ci weti Madina, yaayam biir bu métti daal di ko dal, muy waññaaru. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi ko tiim, Ummu Ayman mi ngi ko tiim, kii di ko bësal yaramam, waaye ndeka bës yaram dootul jëriñati. Li yóbboon Abdullahi te mooy malakul mawti, moom moo del si jëlaat Aminatu, nara def Seydina Muhammad muy baayam. Ñu toog tuuti, soxna si daal di fudd, bakkanam daal di yéeg malawul aala. Ummu Ayman boobale di benn jigéen bu ñuul, cosaanam di Égypte, moo téye loxo Seydina Muhammad, daa di ko boot, andi ko Makka. Yonent bi nekk ci ndiggam, naan ko: anti ummi baada ummi, gannaaw ba sama yaay wéyee, tey gisatuma benn ndey ci sama bopp wu dul yow, te yow laa tey ngay sama yaay. Ummu Ayman moo doon toppatoo Seydina Muhammad, lépp lu ñuy defal ndaw moo ko doon defal. Ci noonu yonent Yàlla Muhammad 6 at amatul baay, 6 atam googu amul ci yaay, doon na càppaacooli. Yonent bi amul mag bu mbokkal ndeeg baay, amul rak bu mbokkal ndeeg baay, amul ku mbokkal ndey, amul ku mbokkal baay. Yonent Yàlla Muhammad kenn la, du mag, du rak, du bu jigéen, du bu góor, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël ko daal di ko jébbal maamam te mooy Abdul Muttalib, mu téye ci loxoom dem ba ci Kaaba gi, daal di ko ubbi, toog ci biir, teg Seydina Muhammad ci wetam. Sikki moom di tooy rek. Mu ne ko: looy jooy? Mu ne ko: jooyu ma dara. Mu ne ko: ahanka, yaa ngi jooy, te fekk mi ngi ci 6 at. Mu ne ko: maam, bu dee sama baay moo tax muy ngay jooy wala sama yaay, ki bindoon sama baay ak sama yaay mooy ki la bind, mooy ki ma bind. Fii ñu toog ci suñu jotaay gi, bu Yàlla namoon ci ñun du ñu génn mukk yeggaat kër ga, fii la ñuy moomee. Ma jeex tàkk, dootuma doon Muhammad, waaye nga jeex tàkk, dootoo doon Abdul Muttalib. Te fekk lii mi ngi toll ci 6 at. Moo tax wallahi Muhammad Busiri wax na dëgg, njubab Yàlla bu wàccee ci xol, cër yépp dafay daal di doon Yàlla. Lu mu feeñal Yàlla lay feeñal, lu dugg ci moom Yàlla la, lu génn ci moom Yàlla la, lu ñu gis Yàlla lay doon, lu ñu dégg ci moom Yàlla lay doon. Te borom dootu gisati kenn bu dul borom bi subhaanahu wa taala. Kon Ngoneem tàmbali na di wone xaqiiqa, tàmbali na di wone ne li ko jógloo doowul jooy, li ko jógloo doowul beru di yërëmtalu, li ko jógloo mooy liggéeyal Yàlla be kalimatu laa ilaha illallah daal di daj mboolem goxi àddina bi. Seydina Muhammad nekk ci loolu, ñu teg ci 2 at, muy 8 at ci moom, maamam tum Abdul Muttalib daal di faatu, sallallahu alayhi wa sallam. Mu toxu jëm ci bàyyi tëxam, te mooy Abu Talib, mooy bàyyi Seydina Ali, moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay. Fekk yonent baa ngi ci 8 at, mu ñëw ci baayam bu ndaw, te mooy bàyyi taxam. Mu ne ko: "Baay," mu ne ko, "yow mag nga, te li nga yore ci njaboot bari na. Man li ma bëggoon mooy ma liggéey dimbale la." Mu ne ko: "Muhammad, yow xale nga, 8 at, loo ma mën a liggéeyal?" Mu ne ko: "Baay, nekk gone teewul doomi Adama am jom, nekk gone teewul doomi Adama ñëpp." Mu ne ko: "Ban mëcc nga mën a def? Yoo amoo alal nga mun a jaay, amuñu ay tool nga mun a béy." Mu ne ko: "Bàyyi, doxal ci mbedd Makka yi, nga ne: 'Ey yéen waa Makka, képp ku am aw gàtt nga bëgg ko la sàmmal, am naa sàmm buy sàmm.'" Ba loolu amee, waa Makka yëpp dajale seeni jur, andi ko buntu kër Abu Talib, di seet ana kan mooy sàmm gi nar a sàmm mboolem juri Makka. Seydina Muhammad daa di génn, sallallahu alayhi wa sallam, sër bi yaayam doon woddoo, mu daal di ko kaalawoo, yor yatam, daal di génn ci mbedd bi. Mboolem xarit yu baayam, mboolem ay am di jàmm yaayam, seen rongoñ di tuuru, ñuy jooy ba seen dënn yi di rëcc ngir xale bu tuuti bu toll ci 8 at, baayam dundatul, yaayam dundatul, kii moo nar a jël yatu sàmm, dugg ci àll bi di acc accal jur yi. Mu ne leen: "Bu leen jooy, Abdullahi dem na, waaye yéen a ngi nii. Bu leen jooy, Aminatu dem na, yéen a ngi nii. Kon ku sa baay dem nga am am di jàmm baay, sa baay demul. Ku sa yaay dem mu bàyyi la ay am di jàmmam, sa yaay demul. Kon man duma jirim, samay am di jàmm baay a ngi nii, waaye duma baayo, samay am di jàmm yaay a ngi nii. Ñaanal leen ma." Ci la yonent Yàlla Muhammad duggee ci àll bi, sallallahu alayhi wa sallam, di sàmm, di sàmm. Bañ ko njëkkee fay ba weer dee, bañ fay ko, ba mu ñëwee dafa ñëw ci bàyyi taxam, te mooy Abu Talib, ne ko: "Li ma liggéey de mi ngi nii." Mu ne ko: "Muhammad, seetal loo ma ciy jox nga jël li ci des." Mu ne ko: "Déedéet baay, sama baay te mooy Abdullahi, bu doon dund tey moo may sédd, waaye man duma ko sédd. Bu baay neexatul, rakk baay baay la, magi baay baay la, am di jàmm baay baay la. Kon alal gaa ngi nii, man dama doon liggéey ngir dimbale la." Mu ne ko: "Muhammad, lii métti na, toogal ci kër gi, say mag a ngi fi, say rakk a ngi fi." Mu ne ko: "Baay, man bugguma di aju ci nit, damaa bëgg a liggéey ñu aju ci man. Nit ñi di lekk sama ñaq moo ma dàkkal may lekk ñaq doomi Aadama yi," sallallahu alayhi wa sallam. Nii la yonent Yàlla Muhammad di màggee, def na commerce, sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu amee 25 at, ci la ko Yàlla wërsëgalee Xadijatu bintu Xuwaylid, muy soxnaam su njëkk. Xadijatu amal na ko juróom benn doom. Ñuy wéy ba mu amee 40 at, ci la ko Yàlla yónnee, def ko nabiyullahi, waaye def ko rasulullahi, sallallahu alayhi wa sallam. Waa Makka daal di ko bundu xatal lool, ne du ci dal mukk, li muy woote ñoom duñ ko nangu, duñu ànd ak moom ci ay def-defam. Ñoom ñi ngi yore 300 yàlla ak 60 yàlla. Yàlla yooyu jëriñul seen soxla yépp. Moo mën nañu bàyyi yàlla yooyu, téye benn yàlla, te mooy laa ilaha illallah. Ñoom am nañu yàlla bu ñu tuddee Laata, am na yàlla bu ñu tuddee Manaata, am na yàlla bu ñu tuddee Uzza, am na yàlla bu ñu tuddee Humbal. Yàlla yi yépp ñoom ñu ngi ko yore, te seen aajo mi ngi tagg, amuñu lu ko taggar ci. Kon bu ñu bàyyee 300 yàlla yi ñu doon jaamu, te mooy seen xërëm ya ak seen xamb ya, jaamu benn yàlla, ndax duñu tos ko rek, ndax duñu yàqule? Ba lii amee, ñu daal di dajaloo ne nan la ñuy def, nañu rey Seydina Muhammad. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Ñu ngi jéem ñoom doomi aadama yi ngir tos koreloo Seydina Muhammad.
Ñii ne nañ ko rey, ñii ne nañ ko gàccel, ñii ne nañ ko rey, nañ ko bett rey ko, ñii ne nañ ko yeew ci gëléem mu koy watat ba mu dee ci àll bi, ñii ne nañ ko dugal ci néeg tëj ko ba xiif ak ma rey ko. Fexe bu nekk ñu koy fexe ngir yongaan Seydina Muhammad, ngir far bakkanam, ngir faat ko. Lépp loo xalaat ci lu bon def nañ ko ci Seydina Muhammad. Am na ko gasoon pax, teg ci ay bant, teg basang ci kaw, sotti suuf ci kaw, fexe ba Muhammad jaar ca ngir mu suruf ca biir. Waaye Yàlla sàmm Seydina Muhammad, wallahu yaasmuka minan naasi, ba tabyul ci biir. Jël nañu poson def ci lekkam ngir bu ko lekkee dee. Jël nañu poson def ci ay naanteefam ngir bu ko lekkee dee. Yëkkati nañ ay jigéen ngir ñu tuumaal ko, turam mun a yàqu. Taqal nañ ko, tilimal nañ ko, gaafal nañ ko, singili nañ ko, kokkoli nañ ko, doyadil nañ ko, xeeb nañ ko, lépp def nañ ko Seydina Muhammad. Ñii ne nañ dof lañu, Yàlla naan wa maa saahibukum bi majnuun, ki ngeen naan dof la di dof. Ñii ne dafa yambar, ñii ne pettaawkat la, ñii ne njaberkat la, ñii ne luxuskat la, ñii ne ñengokat la. Lépp loo xalaat buñ ko askanalee ci nit ku baax mun na yàq teraangaam wala wàccee dayoom, jéem nañ ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wallahu yaasimuka minan naasi, Yàlla mooy sàmm jaamam. Ba loolu amee, Yàlla ne Seydina Muhammad génneel Makka, gàddaayal nga dem Yasrib, te mooy dëkk bi ñu tuddee ginnaaw loolu almadina almunawwara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la demee kër Seydina Aboubacar Siddiq. Mu ne ko Aboubacar, mu ne ko Muhammad, yow dikk nga ci waxtu goo xam ne mosoo ci dikk, naaj bi tàng na. Mu ne ko Aboubacar, génneel njaboot gi, dama bëgg a wax ak yow. Aboubacar ne ko benn njaboot nekkul ci kër gi bu dul sa kër, bu dul sa njaboot, loo bëgg a waxal? Yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne Seydina Aboubacar, Yàlla nee na naa génn Makka, naa dem Madina. Yàlla nee na naa génn Makka, naa dem Madina. Aboubacar ne ko ndax Yàlla waxul ma ànd ak yow? Mu ne ko ahankay, Yàlla nee na naa ànd ak yow. Aboubacar jooy bay lox ba daanu ci suuf. Njabootam ñoo daal di ko yëkkati, ne ko bàyyi lan la, tiit la wala ragal la? Mu ne sama mbégte la, mbégte laa àndal tey, bànneex laa àndal tey, xol bu neex laa àndal. Yàlla tànn yonenteem, yebal ko ne ko na génn dëkk bi dem feneen. Yàlla boole ma ci tukkeem googale, man moo tax may sant Yàlla. Ci la yonent Yàlla Muhammad génnee ànd ak Seydina Abubakar Siddiq. Waa Makka di leen yeeru, ñu yendoo daw, fanaana daw. Balaa njël di jot ñu fekk benn xuntu ñu ko tuddee Xaaru Sawra, ñu dugg ci biir pax googale. Abubakar Siddiq moo njëkk a dugg. Pax bu mu gis mu dugg, mu xotti dara dugal ca. Pax bu mu gis mu xotti dara dugal ca, ba pax bu mu jóga amul lu mu ca dugal, mu dugal ci tëstanam. Ndeka jaanu ñàngoor mi ngi foofale. Jaan baa ngi bëgg a génn, amul fu mu génnee te amul ngelaw bu mu nokkeeti. Jaan bi noonu la màttee Seydina Abubakar Siddiq. Waaye taxul tooke ba, taxul dangar ba mu daal ne Muhammad dara laal na ma, déedéet. Ñaq ay ba dafa ñaq ba ñaq ba tuuru ci kaw Seydina Muhammad. Yonent bi teen xool ko ne ko xanaa dafa am lu la laal? Mu ne dafa am lu ma laal. Mu dindi tànkam ci pax ba, ñu seet jaanu ñàngoor goo xam ne dafa pertaaw, tooke dafa fees ci yaramam ba mujj gi dafa gumbo, dangar dafa fees ci yaramam ba mujj gi bopp bi dafa delenk, amul benn waasintóor bu ci nekk. Seydina Abubakar Siddiq nee nañu tooke boobale gannaaw ba yonent Yàlla Muhammad faatoo ba am 2 at, tooke boobu moo jógaat ci yaramam ba moo ko mujjee yóbbu àllaxira. Yal na Yàlla fay Seydina Abubakar Siddiq. Yonent bi def foofu 3 fan ba waa Quraysh seetatuñ ko. Ci la génn daal di dem Madina. Ba mu ñëwee Madinatu Munawwara, ñu teeru ko, teral ko, sargal ko, tatagal ko, màggal ko, jox ko cër sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nekkee Madina ba ci weeru baraxlu, Yàlla daal di wàcce aaya: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun.
Ne Muhammad, weer bii di ñëw, jox naa la ndigal na ngeen ko def muy weeri koor. At bu nekk bu dikkee na ngeen woor 29 fan wala ngeen woor 30 fan. Lii ci weeru baraxlu la woon la aaya boobu wàccee. Ba weer bi deeyee, yonent Yàlla Muhammad dajale sahaaba yépp ci jumaa ji, ne lay eey yéen ayyuhal muslimuun, yéen jullit yi yu góor yu jigéen yi, Yàlla faratal na ci yéen weeri koor naka ni mu ko faratalee ci askan yi leen jiitu woon. Weer la boo xam ne weer dootu ko gën a teddati. Weer la weer boo xam ne buntu asamaan yépp Yàlla daf koy ubbi, dootu ko tëjati mukk ba weeri koor jeex. Boo julli woon 1000 naafila ci bëccëgi weer, ci biti weeri koor, mi ngi toll ak benn naafila ci biir weeri koor. Yonent Yàlla Muhammad nee na alxasanatu fi ramadan bi alfi xasanatin fi ma siwaahu, wal faridatu fi ramadan taadilu 70 farida liman taqabbala minhu mawlaahu. Benn bu baax boo def ci weeri koor, Yàlla mi ngi koy téye 1000 lu baax. Mbokk yi, kooma ngoog. Benn farata ci weeri koor, Yàlla mi ngi koy téye 70 farata. Ñuy dox di dox ba ñu ñëwee ba 12 fan ci biir weeri koor, yonent Yàlla Muhammad daal di jot benn xibaar. Yàlla ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ngeen jógee Makka dem Madina, seen tool yépp waa Makka jël nañ ko, seen kër yépp waa Makka jël nañ ko, seen xar yi, seen bëy yi, seen gëléem yi, seen nag yi, lépp lu ngeen amoon ci alal Quraysh nangu nañ ko def ko seen alal, te loolu aw càcc la. Kon yow Muhammad, waa Makka seen njëgg dem na Sham. 30 góor ànd nañu ak Abu Sufyaan, ñu ngi jëm réew mu ñu tuddee Sham, ñu ngi dem di jëndi dund. Dund boobu li ci nekk di alal moo tolloog alal gi ñu nangu ci yéen, te mooy alal bi nekk Makka. Ba ngeen jógee Makka, alal gi ñu jël ci yéen, ba ngeen gàddaayee seen alal yi ñu dajale seen gannaaw moom ko, lu toll noonu ci doole, lu toll noonu ci kattan moo nekk ci njëgg boobu. Waa Makka dem nañu Saam, jënd nañu dund, ñu ngi yore alal. Alal googu na ngeen ko dogaale, ngeen jël ko. La ngeen bàyyi woon Makka ba ñu nangu ko, lu toll noonu ci alal googu mi ngi ci njëgg bi, jël leen ko. Kon lii moo tax Seydina Muhammad génn, waaye génnul ne dafay daan ci kaw nit ñi di nangu seen alal, naka occidentaux yi niñ koy waxee ni Muhammad dafa doon jëf abdu kalpe sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi Muhammad deful abdu kalpe. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Bu ñuy natt lu gudd dañuy ne mètre, bu ñuy natt ndox dañuy ne liitar, bu ñuy natt lu diis dañuy ne garaam, waaye bu ñuy natt jikko amul fenn fu ñu mën a natt jikko bu dul ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Kenn dootul màggati ba toll ni yow, kenn jikkoom dootul baax ba jot la, kenn dootul sell, kenn dootul yéwén ba mel ni yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii du génn mukk di daanu ci kaw mbooloo di nangu seen alal. Kon lii ay xalaat yu bon la, nasaraan yi ñoo ko jël takkal ko deru lislaam. Kon nañ ko fomp jëlee ko foofule. Ba yonent Yàlla Muhammad gàddaayee ak sahaaba yi, seen alal ya ñu bàyyi woon Madina, lu toll noonu moo nekkoon ci waa Quraysh. 30 góor wuti woon njëgg, ñooñu la ñu yore woon mooy li tolloog la mu bàyyi woon Makka. Kon jëlal Seydina Muhammad lew na la, du lu araam waaye lu tey la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad daa di woo sahaaba yi, sahaaba yi daa di ñëw, mu ne leen Yàlla day dig na ma. Ñu ne ko Muhammad, lan la Yàlla dig? Mu ne ñaari mbir Yàlla won na ma ko. Quraysh dem nañu Saam di njëggi, li tolloog suñu alal yi mi ngi ca, bu ñu génnee nangu loolu lew nañu, wala ñu daje beneen mbooloo mu am gànnaay ñu xeex ak ñoom. Ku dee ci ñun aljana lay yeewoo ji, ku dee ci ñoom safara lay yeewoo ji. Lu ngeen wax? Yonent bi dafa doon diisoo, moo tax kilifa dafa war di diisoo. Wa shawirhum fil amri, lii la Yàlla wax ci alquran, na nga diisoo sa mbooloo. Képp kuy diisoo sa njuumte dana néew.
Min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani Wa asrar wassalatu wassalaam ala al-fatih al-khatim nasir al-hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaar al-azim. Wa ba'd, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yow borom bi subhaanahu wa taala, ñun say jaam képp yem ci ànd ak suñu moromi jaam dellu gàpparu ci biir benn say néeg ci kaw suuf si di la delluwaat njukkal yow Yàlla. Bés bi muy fii muy feneen ci ay goxi àddina yu fasantiku, am na ñu ko teewe woon daaw, ñu ànd ci ak ñoom ren, ñun ñu dellu teewe waat ko, ñooñu wuute te defuñ dara Yàlla. Am na ñu ko fekkee woon, Yàlla xañ na leen ren ñu fekkee ko, muy fii muy feneen, ñu ngi ci biir bàmmeel yi tey jàkkaarloo seen borom. Yàlla Yàlla dottil yërmande seen kaw. Ñun fekkee woon nañ ko daaw, dellu fekkee ko ren. Ñu ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala xaaj bi jëm déwén, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yow Yàlla, ñu ngi lay bàkk, di la kañ, di la jiin, di sukkaat sa kanamu màgg bi, naan yow Yàlla dong yaay buur, yaay boroom, yaay ki mun, yaay boroom sañ-sañ. Loo dogu mu nekk, yow azza wa jalla. Ñu ngi ñaan say teraanga, say xéewal, Yàlla bu mu dakk mukk di walangaan ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad moomu nga xam ne jamono musta dikkee lu mel ni moom, te daa iman wa abadan jamono dootul dikkee ci ku mel ni moom. Soof na Yàlla ku mel ni Muhammad di amaat, waaye xewwi na ca Yàlla ku mel ni Muhammad di amaat sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Jëmmu zahiram bi nit la ni ñun, waaye boo ne Muhammad ne keneen, dafa mel ni nga jël benn jamaa sànni ko ci biir ay xeer, wala xeer képp la yem ci. Kii jamaa kenn dong la, mooy Seydina Muhammad. Ku yéeg ci moom nga jaari, ku joti moo la tingoom, ku sotti moo la defar, ku am moo la may. Sallallahu alayhi wa sallam. Maqaamam yu kawe yooyu le, Yàlla bu mu dakk mukk, muy suñu ndono, muy suñu sédd bekkeer ñuy dajak borom bi yowmal qiyaamati. Yàlla na Yàlla def loolu. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi, soxla yeeg sémb yi, Yàlla na Yàlla soxla lépp yaay Seydina Muhammad. Bu baax ki li mu wax ci Ustaaz Omar Ibrahim Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk teraangaam. Ni mu defee baraatul istihlaal ci ni Ustaaz Idris doon jàngee alquran bi, te mooy harisun aleykum bil mu'minina raufun rahim. Yëngu-yëngu bi yëpp yomb, saa su nekk ñu ngi dajale ay doomi aadama. Buy bisu Badar ñu dajale doomi aadama yi, buy Laylatul Qadr ñu dajale doomi aadama yi, nisfu Shaaban, Kazu Rajab, événement bu xew ci diina islam, du ñu bàyyi benn échappé, du ñu bàyyi benn rëcc. Foog ñu dajale benn nit, ñaari nit, ñuqi ñaq, jottali baatu Yàlla, jottali baatu Seydina Muhammad. Du ngistal, du wut tur, du xëcc maqaama, du wit dayoo. Wiraasa Muhammad la harisun aleykum. Xër gu ëpp gi yonent Yàlla Muhammad xëroon ci xeetam, xër gu ëpp, xër gu dem dayoo, xër gu fës a fës bu nekkoon ci dënn Seydina Muhammad jëm ci xeetam. Kenn ku nekk sa ndono nu mu toll ci yonent bi rek, mbiru doomi aadama noonu lay suuxal. Man mii day sama sago kenn du réer, sama sago kenn du sanku, sama sago kenn du làmbatu da ngay daj, sama sago looy wax da nga koy teg fu wér, sama sago ummatu Muhammad dañuy raw te rawle, dañuy mucc te muccule. Kon harisun aleykum bil mu'minin raufun rahim. Misaal bu gàtt, maa ngi jot fan yi lu ma neex lool ci ku baax ki nekkoon jamono te dañul jamono, ndax nitu Yàlla du faatu, nitu Yàlla du dee, dafay vivre rek. Di Cheikh Maulana Alhaji Abdou Aziz Sy, yal na Yàlla taas ci barkeem, nga xam ne kaamilu alquran bu doon dox ci kaw suuf la, sunnay Seydina Muhammad bu doon dox ci kaw suuf si la. Nee nañu dem na ba bésam bu mucc, dara desul, mu ngi bëgg a génn àddina wuyu ji borom. Mu daal di woo ku koy bindal ne Jëlal këyit ak bic nga ñëw, dama bëgg a bind dara ci Soleil Casamance ngir jàmm dellu foofale, bennoon dellu foofale, nit ñi dund ci salaam ba keroog ñuy daje rabbuhum salaam. Seetal dem ba dara desu la, yaa ngi bëgg a génn jamono, dara desew la, yaa ngi bëgg a bàyyi kaw suuf si wàcc ci ron suuf. Dem ba dara deselu la, da nga bëgg a tàggu jaam yi dem jàkkaarloog borom jaam yi. Ba tey mbiru ummatu Muhammad di la suuxal, yégoo métit, yégoo coonoy sukuraat. Maa ngi jéggalu ci waxin bi, waaye nga woolu borom kayit, borom bi ne ko bindal ma, dama bëgg a wax ci ay buy tàkk, ma seet nu ma koy fayee. Yàlla nañu ko Yàlla fayal yaa rabbi. Lii mooy harisun aleykum bil mu'minina rauful rahim. Jullit, mbiru jullit daf ko war a yitteel. Waroo nelaw ba yandoor fekk jullit yi xañ nañ leen nelaw. Waroo lekk ba mandi, waroo lekk ba regg fekk jullit yaa ngi xiif. Waroo naan ba mandi fekk ummatu Muhammad ñu ngi mar. Yow am nga foo fajoo, mun nga paas dem bitim réew faju, faj sa njaboot. Am na koo xam ne fii Kaolack sax amul paasam, may ko lu mu fajoo ci fa mu nekk. Kii jàngul, mi ngi jéem a jàng te fa ñuy jàngee mënu faa yegg, sosal ko fu ko jegeñ nu muy jàngee ba bu ëllëgee mu bañ a réer. Kon coow li, ndaje yu bari yi, conférence yi, waxtaan yi, jubluwuñu ci dara bu dul baraatul istihlaal bi. Li mu wax mooy harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Yàlla na Yàlla déggaloo Yàlla bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di njëkk a ziyaare balaa may dugg ci solo si, di bëgg a jëfandikoo li Yàlla jëfandikoo woon, mooy Yàlla dafa tudd ñëpp di malayka yi ci Alquran, mu mbëmbëstan leen, dellu sempi tudd Jibril, waaye sempi tudd Mikail. Kon jotaay gi maa ngi yebal ziyaare, di yebal nuyoo, di yebal sama tatagal ak sama sargal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ñu nekk ci kaw suufas Yàlla si, penku, sow, bët saalum, bët gànnaar. Maa ngi ziyaare mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sukk di raam, di saafonteeg yow, di la masawu coono te di la ñaanal jàmm ak xéewal. Di ziyaare ñu ma bokkal sëriñ bi, bàyyiwuma kenn ci njobootu sëriñ bi, muy ñu góor ñi, muy ñu jigéen ñi, xeebuma kenn, xeebaluma kenn. Maa ngi ñaan martabay sëñ bi Yàlla na gunge leen yaa rabbi Yàlla. Di ziyaare xarit yi, am di jàmm yi, soppe yi, wóllëre yi, dëkkandoo yi, jëflandoo yi, bàyyiwuma kenn, kenn ku nekk maa ngi lay ziyaare, di la nemmeeku, di la ñaanal Yàlla nga rawle àddina waaye la rawle àllaaxira. Yàlla defal ñu ñun ñëpp xasanatan fi dunya wa xasanatan fi l-axira wa qina azaban naar. Suñu bés bi di yowmu Ashura jaadu woon na jàkka bu nekk, jumaa bu nekk, ummatu Muhammad daje ngir màggal bés bi, ngir bés bi mooy bés bi njëkk am ci mbindab Yàlla, bés bi njëkk am ci mbindab Yàlla, ñu tuddee ko bés yawmun. Bés bii la tollaloon muy yowmu Ashura. Damay faral di naan Yàlla kenn la, benn la, lenn la. Yàlla kenn la, benn la, lenn la. Muy azalul awwal, al azalu taani, al azalu taalit. Azal bu njëkk ba ahadiya la, azalu ñaareel bi wahdatu la, azalu ñetteel ba waahidiya la. Azalul awwal kenn amu ca cër, kenn xamu ca. Haahuut la, laahuut la, tajalli zaatihi li zaatihi, mooy nekkuk Yàlla di nekk. Laa ilaha illa hu. Jaam du yeewu ba yeewu tem jël Yàlla. Laa ya'rifu llaha illa allah. Ba dara dul dara, fu mu numu naka booba yi yëpp amul. Kaana allahu wala shay'a ma'ahu. Xam-xamu nit du ca yegg, njàccaaru nit du ca yegg, yeewu tey doomi adama du ca yegg. Yàlla gi jollem gi mu jolli woon jëmmam ji ci jëmmam ja, haahut ak laahut feeñ, muy zaatul ilah.
Muy ahadiya di azalul awwal ila ma sha Allah bi lu soobee Yàlla. Yàlla andi azalu taani, azalu ñaareel bi muy wahdatu, mu feeñal ci alxaqiqatu almuhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nangu ak ñàkk nangu moo yem. Boo ne Yàlla kenn teguwul bu du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doowul malakun muqarrabun, doowul nabi mursalun, amul kenn. Booba arash amul, kursi amul, mustawan amul, lawhul mahfuz amul, xalam amul, asamaan amul, suuf amul, mbindaafoon amul. Azalul awwal muy zaatul ilah, azalu taani muy alxaqiqatul muhammadiya di alwahdatu. Ila ma sha Allah beli soob Yàlla mu soog a andi al azalu salis muy alwahidiya. Mbindee fi keroog la ñu feeñee, mu toll ak bés bi te mooy yowmu ashura, mooy bésu Tamxarit. Ca la Yàlla feqee alxaqiqatul muhammadiya, ca la ne tàcc alxaqiqatul muhammadiya. Moo tax nga dégg ñu naan tam ñarit, lépp bokk na ñaret rek, tam ñarit. Moo tax nga dégg ci bambara yi bés bi ñoom ñu ngi koy tuddee joom mene, joom mene, bés bi jaam yi takkee, waxuma tàkk safara, tàkk ci waxin. Diw bitigam ba tàkk na tey de, doogul safara de, bari na marchandise la bëgg a wax. Dafa yaatu te dafa yàgg. Bés bi ñoom amal nañ ko tur, waa ñu tuddee ko joom mene. Jon ci bambara mooy jaam yi, mene mooy tàkk, bés bi jaam yi tàkk, bés bi nga xam ne biddiw yi ci lañu feeñ, montagne yi ci lañu feeñ, planète yi ci lañu feeñ, ndox ci la feeñ, géej yi, deq yi, garab yi, malayka yi, ci la mbind feeñee, ñu tuddee ko joom mene, bés bi toll. Kon tam xarit baat bu dikk ci wolof la, waaye cosaanam dafa doon baati démb maam yu yàgg ya, loo xam ne ay téeméeri téeméeri junni jamono la. Kon bés bi Yàlla moo ko jagle ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu war a feeñ fàng. Waaye baat bés bi mooy bés bi njëkk a xew ci mbindab Yàlla. Kon bés bu tedd la, bés bu mag la, bés bu yiw la, bés bu ñu war a delloo gëddëm la. Waaye du bés goo xam ne bésu caaxaan la, bésu càngarte la, bésu puukare la. Ni ko ustaas waxee, téye nañ ne tamxarit mooy togg cere sotti ci bool bi ba mu fees tepp, sotti ci ndawal ba doo gis cere ji, sànni lu nekk ci kaw, ngay ñaag di waraax rek, di ñaag di waraax rek ba sa biir ne dunga, nga naan meew. Góor ñi sol mbubbu jigéen, jigéen ñi sol mbubbu góor, yore ay pot di tëgg di wëndeelu ci mbedd yi, ñu foog ne lii la. Waaw, déedéet. Bés bii bés la, bés boo xam ne mooy njël benn bésu borom bi subhaanahu wa taala di ashura. Kon am na ci làkk bu nekk li ngay làkk fekk danga koo jéggi, du sa làkk bopp. Tey jii ku ñu ne ustaaz du baatu arab, da ngeen ne déedéet, lan moo tax ustaaz du doon baatu arab? Fekk ustaaz baatu faris la. Lii bind naa ci téere bu yaatu, maa ngi ñaan yal na ko Yàlla feeñal ngeen jot ci. Waaye dana am lu ma ci tudd. Li ma koy tuddloo it mooy àlloo bu gàttee rek borom werantekat lay doon. Waaye tuuti man nettali ci, nee nañu arab mooy sang làkk yi, te arab ci boppam boo ko xaajoon juróom-ñaari pàcc da nga fekk ñett yépp yeneen làkk yi ko gane si la, dafa gane ji des foofa la. Da nga gis baati ustaaz, ustaaz du baatu arab, perse yi ñoo ko doon làkk, mooy waa Iran. Waaye tey jii anakan moo ko mën a génne ci arab? Kenn mënu ko génne. Tukki na, lang na, delluwaatu. Baati dustuur bii firi constitution ci arab baatu iranien la. Jawhar bii firi ngalam du baatu arab, baatu Iran la. Barnaamij bii firi programme du arab, te arab daf koy làkk. Programme ci arab mooy barnaamij, te baatu iranien la. Xaliij bii firi golf du arab, Perse la. Bustaan bii firi tool, bustaan. Daftar bii firi registre. Burhaan bii firi lay. Ustuwaana bii firi disque. Fulful, fulful bii firi kaani. Dukkaan bii firi bitik. Simsaar bii firi teefanke. Lii lépp benn ci du baatu arab, waaye lépp waa Iran ñoo ko doon lakk. Tey mu toxu di baatu arab ba alquran dikk na ci yenn ci baat yooyu mu jaar ci quraanan arabiyan, ba arab di ba alquran di wàcc, fekk làkk yooyu dafa yegg si ba pare ba arab di ko jëfandikoo, amul leneen lu ko wuutu. Alquran wax ak ñoom ci loola le: wa xaatibi naasa bi qadri uqulihim wa xaatibi naasa bi qadri fuhumihim. Da nga dégg ñuy naan xunbula mooy bomb ci arab, wala ñu naan damra mooy timbre fiscal ci arab, wala baaruut bii firi mëqadoom, puudar bi ñu def ci mëqadoom muy tàkk. Lii lépp du arab, baatu turc la. Xar bu bii firi xeex, jaasus bii firi agent secret, usbu bii firi semaine, majalla bii firi revue, jannatu bii firi aljana, rasif bii firi trottoir, ruux bii firi bakkan, tilmise bii firi élève, zaman bii firi jamono, zawiya bii firi koñ, zeyt bii firi diwlin, safina bii firi bato, majd. Lii lépp ay baat la yoo xam ne du arab, waaye suryaan la, mooy làkk bi Seydina Ibrahima doon làkk alayhi salaam. Dirham bii firi dërëm, falsafa bii firi philosophie, iqlim bii firi région, xalifa bii firi kii wuutu, xalifa général nangam, iblis, injil, firdaws. Lii lépp ay baat la yoo xam ne mi ngi bawoo ci yunaan, mooy xeet bi ñu tuddee grec. Da nga dégg arab naan secrétaire, wala ne barlamaan, batata, bourgeoisie, femme. Lii lépp français la, du arab. Lii buñ ko toppee dana jël lu yàgg lool. Lii bëggal waxal doomi aadama yi, baatu tam xarit du baati wolof, dafa ñëw lang ci wolof yi, waaye baat bu yàgg la, tekkeem yaatu na. Bés bi nga xam ne ci la Yàlla fett alxaqiqatul muhammadiya, jaam yi génn. Léegi boo demee marché nga ne dama soxla gerte gu ñu nàkk, doo ko mus a gis. Waaye boo ne tiga dege laa soxla rek, ñu war la ko. Te tiga mooy gerte ci bambara, dege mooy nàkk ci bambara, gerte gu ñu nàkk. Waaye léegi doon na wolof ba munoo ko wutal beneen baat bu dul boobale. Ah, kon tam xarit na ngeen téye ne du baati wolof, waaye baat bu yàgg démb la. Li muy tekki mooy li ma doon wax nii, feeñuk mboolem jëmm yi ya nekkee kaw ak ya nekk ci suuf ci xaqiqatul muhammadiya. Baat bi loolu lay tekki. Ba Yàlla bindee jëmm yi, taxawal jëmmu Seydina Adama alayhi salaam, bakkan yëpp yéeg ci naka melentaan, naka xorondom. Li faree ndey jore Adama yëpp góor la, li faree càmmoñu Adama lépp jigéen la. Ci la Yàlla soog a waxee baatam boobu nga xam ne muy siru baab yi nekk ci basmala: alastu bi rabbikum. Neewul alastu bi ilahikum, dafa ne alastu bi rabbikum. Baa la Yàlla andi muy siru nuqtatul intilaaq, siru nuqtatul intilaaq, wala nga ne an nuqta al markaziya. Tomb boobu la Yàlla njëkk andi, mooy tomb bu nekk ci bismillahi. Doo gis baat am alif dul baatu basmala bi. Tomb bu nekk ci bismillahi mooy benn baa bi am alif ci kawam, te alif boobale mooy aliful wusul ila al haqiqatul muhammadiya. Kenn du yegg ci Yàlla budul nga jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Yàlla ne alastu bi rabbikum, wax na ko ba ñetti yoon. Lan la jaam yi tontu? Balee. Ñoom it baa la ñu andi: balee, ahankay, yaay suñu borom, yow rek yaay Yàlla, ku dul yow du Yàlla. Yàlla baa la wax ak ñoom, ñoom baa lañ ko tontoo. Mooy an nuqtatu al markaziya wala nuqtatul intilaq. Ci la jaam yi commencé di gonge. Ki njëkk a wuyu keroog mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Xaadimu Rasul di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba, yal na Yàlla taas ci barkeem, muy sagu bépp der gu ñuul, di sagu ummatu Muhammad, waaye di sagu réew mi. Mu ne: salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yowma alastu awwala qabla zawi takallumi. Mu ne ki njëkk a tontu balaa keroog ba Yàlla laajee jaami, mu ne Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ne balaa ba ñetti yoon ñooy juddu ci lislaam, màgg ci lislaam, dee ci lislaam. Yàlla na fekk ci ñooñu lañ bokk. Am na ñu wuyu benn yoon nangu ñoo wuyu, mooy ñu juddu ci lislaam, màgg ci yéeféer, dee ci weddi Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Am na ñoo xam ne ñett yëpp waxuñu balaa, mooy ñu judd ci yéeféer, màgg ci yéeféer, dee ci yéeféer. Yal nañ ci Yàlla musal. Am na ñu wonoon balee noppi newaat balee, seen njëlbéen lislaam, seen digg weddi Yàlla, seen mujj ñu tuubaat nekk jullit. Am na ñu waxul ñaar yëpp, mujj gi ñu ne balee, mooy ñuy judd ci yéeféer, màgg ci yéeféer, tuub dugg ci lislaam, dee ci sayyid laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dégg nañ ko. Tomb googale saa su nekk maa ngi bëgg leeral ko, waaye jotaay bi mayew ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waa Tuuba la, njoboote Xaadimu Rasul la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla fay la. Toogal, bàyyi ko mu toog, bàyyi leen ko mu yegg si. Njoboote Xaadimu Rasul la. Aywa, moom sëñ Tuuba loolu la wax, loolu la seede. Sëñ Tuuba seedeem doy na seede. Kàdduy sëñ Tuuba rongoñu gaynde la, bët du ko gis mu jig la, waxatuma loxo di ko laal di ko fonk. Te moom moo wax kàddu yooyu: salli wa salliman, salli wa salliman la andi. Yow Yàlla, say teraanga, say xéewal bu mu dakkati mukk ci Muhammad. Alaa man ak ajaaba bi balaa, ki njëkka ne balaa yow ma alastu awwala, kero ba Yàlla ne alastu bi rabbikum qabla zawi takallumi, balaa kenn di wax, Seydina Muhammad moo wax. Li borom Tuubaa moo seede loola la. Yàlla nañ ko Yàlla fay lee rabbi. Ci la Yàlla ne nag nañu wonnante. Ci la ñi faree ndeyjoor ay góor lañu, ñi faree càmmoñ ay jigéen lañu. Ca gannaaw tamit ña faree ndeyjoor ay góor lañu, ña faree càmmoñ ay jigéen lañu. Ña wonnante ci kanam mooy ñiy jurante doom ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Nañ ci Yàlla boole.